Au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bisu waajuram bu wu tedd wi nekkoon sëñ Bassirou Fall alxuraan, jàppoon bu ñu màggalee ba ay bis ga ca sës ñu taxawal bis bi. Yàlla dogal ñu doon fi ñëw, Seex Sidi Muxtaar du ñu fi yebal, ñu di ko fi teewal ba defe naa lu mu néew néew 8 at mat na ko. Ñu doon fi fekk sëriñ bi, muy nit ku baax, muy nit ku toog, muy nit ku gore, muy nit ku dal, muy nit ku amuk taalibe, muy nit ku yëg njabootu sëriñ Tuubaa itam. Yàlla dogal lii ci moom tey, ay njabootam àndandoo di ko taxawal bis boo xam ne dañ ko ci ñaanal. Doy na sëkk sant Yàlla, bàyyi koo fi, bàyyi fi ñu lay ñaanal. Waaye nag ñu lay ñaanal ci weeru gàmmo, ñëpp xam weeru gàmmo teddaa nga ji mu tedd, ñëpp xam fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon itam. Mu Yàlla dogal nga bàyyi ko fi, bis boobee ñu wéyal ko, sa njaboot wéyal ko. Ndax nit mën naa am lu ne ci àdduna bàyyi ko fi, waaye du fi bàyyi ko koy ñaanal. Te mboolem ñi nga xam ne ñoo daje fi tey, lu mu néew néew am na fi nit koo xam ne fu mu yendu dana sowe ñëpp, wala fu mu fanaan dana sowe ñëpp. Loolu nag daanaka doy na sëkk sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ne kuñ bokkalub jitaay raw nga, kuñ bokkalub dëkk raw nga, kuñ bokkal diggante bu ñu bu tund wu ñu toog nga toog fa képp raw nga. Kon nag sëriñ bi ñoo ñëwoon tey ji ngir siyaare si la ci sa bisu waajur bu tedd wii mu doon taxawal, mu jóge fi nga wéy di ko taxawal. Xam ne la nga ku amoon sëriñ Bassirou Fall, du ma wax ne xaw ma ñëpp de, waaye ñi ca ëpp yaakaar naa ne tey jii rëccuñu la, te loolu jikko moo koy maye. Ndax sëriñ Bassirou mënoon nañ fi ñëw ba mu jóge fi, ñi fi daan ñëw dootoo fi gis kenn, waaye loolu dëllu la. Ndax ñun ñii de dëgg la, sëriñ Bassirou indi nañu fi, waaye sa jikko bokk na ci li nga xam ne sëñ Bassirou mii saa bu ñu wooyee wax ñu ko wala mu yónnee ñu lettre, duñ laaj waxtu wu mu doon ak fu mu doon ak nu mu doon, dañ koy daal def suñu yitte. Bu ñu jàppoon génn dem fenn sax loola dañ koy bàyyi, te loolu lépp du dara lul jikko. Ndax ñun moom Sëriñ Tuubaa li muy maye fàttewuñu ci, moo tax ak yëg rek lan nit ameel, waaye leneen lu mu doon noo nga cay sant sëriñ bi. Ba tax na ku am nga yëg ci nit ñi nga, ku jàpp nit ñi nga itam, ndax lépp loo xam ne dégg nga mu yëngu itam ci feneen, li ci ëpp yenn saa yi moo fa demee sax nu daje fa, te loolu lépp dafay wane rek ni li nga war a dox kon yaa ngi koy dox. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi, te di la jaale sëñ Cheikh Ndiaye, di ko jaale sëñ Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalifa bi, ñu di ko jaale, di ko jaale sëñ Fallou Fall ak njaboot sëñ Modou Moustapha Fall gépp. Waaye yow mii Yàlla dogal ñu ñëw ci sa bis, dajeeg bis bii mu am itam daanaka mën nañ ne bis boobu mu demee sa bisa, kon ñu am nga ci cër. Kon ñoo ngi la koy siyaare bu baax, di ko siyaare sëñ Bassirou mais di sa lépp te yaatal lool. Waxoon naa ko fii daaw, man du ma wax lu ma gëmul, du ma wax lu ma gisul. Waaw, yaatalal na la ci nit ñi sëriñ Bassirou amoon ngir mu wane ak yëg goo am ci ñoom ak jéego yooyu dox ci ñoom. Loolu daanaka bokk na ci li nga xam ni waxoon naa ko fi daaw, te ren jii dama koy yeesalaat, dama koy waxaat, ndax bu doon mi ngi doxee neneen neneen na du ma ko wax, waaye du ma wax lii ma wax. Kon nag dañ lay ñaanal, nuyu sëriñ Xaadim Diouf mi ak sa rakk yi toog yëpp, ñu di leen nuyu ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, te di la sant bu baax itam, te di la ñaanal nga yàgg fi, nga wér ba sa wajur woo lu mu tàmbale woon nga yeggaleel ko ko. Mën nañ cee rafet njort nag, ndax liñ cee rafet njort mooy Yàllaa ngi nuy dimbaleegun ba bi ñu toog fii, buñ ñaanee sëñ Baara mu defal ñu ko. Kon nag ñoo ngi ñaan sëñ Baara Yàlla mu yàggal la fi, mu may la wér, mu may la kattan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare, di nuyu sëñ Cheikh Bara Laat, di ko sant bu baax, di ko yóbbante ab siyaar ci sëñ Mudu, ci sëñ Moustapha mu sëñ Cheikh Mati Lay. Sëñ baa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar, di la yóbbante ab siyaar ci moom. Tey am kontaan lool, ndax sëñ Cheikh Bara Laat day mel ni bu fi teewee teewal na fi njabootu Guy Mbind gépp ak njabootu Daaru Xudoos gépp. Te saa su ne li ma waxoon ci sëñ Bass Abdou Khadre rek laay wax ci sëñ Cheikh Bara Laat. Ba fi suñu waajur nekkee muy sëñ Bassirou Fall Alxuraan, lépp lu yitteem lu mu soxla woon ci sëñ Sidi Maxtaar ci moom mi lay jaar, te su ma ko jotee na ko sëñ bëggee noonu la koy defee.
Ci di ko taxaw ci lépp nag, ba mu noppee gis sëriñ bi nam jàppe woon sëriñ bi la jàppe sëñ Gunda mii ak njaboot gi ak benn ci man mii. Lépp loo xam ne suñu tee suñ ko waxee nam ci war a taxawee noonu la cay taxawee. Lépp ba bu sañoon it lépp lu mu nekk moom mii dañ koy lépp lu ñu nekk ñun dañ koy wax. Maanaam lu manqué daal ci suñu diggante sëñ bi ñu ngi tub tey jégglu, maanaam xëy na yitt yeeg ndigal yi moo ñu galfan rek, waaye bu ñu sañoon saa suñu doo umpale dara ci ñun, ndax fa nga tegoon sa tànk ci sëriñ bi da nga koo yokk ay wàññiwoo ci dara. Loolu sëriñ bi xam na ko, taalibe yi xam nañ ko, ñun ñëpp it seere nañ loolu bu baax. Dañ lay ñaanal nag mission bi nga xam ne moom la Sëriñ Touba Cheikh Mountakha di doxloo, sama borom may la kattan, may la tawfeex ak wér ba ni mu ko bëggee nga defe ko ni. Te saa su ne xam nañ ne amoo jot, saa su ne yaa ngi ci ndigal, loolu xam nañ ko, sa temps seer na lool, waaye teewul bis bi musuñu suñ la ko waxul sax boo ko yëgee da nga ñëw. Kon am na loo jàpp, ndax da ngeen a jàpp ne ñun moom alli Serigne Touba rek leen, te yéen fekk fi ngeen fekk alli Serigne Touba da ngeen ko def ni seen bopp. Loolu gis nañ ko, yaa ngi koy doxee, yaa ngi koy waxee. Te it li nga wax fii moom ñëpp xam nañ la. Suñu Cheikh Bara Laat moom du maanaam du lu mu gëmul du ko wax, am na loo xam ne xaju ci moom kenn gisu la daal ngay necc loo xamante ni lu ñu xewet la. Suñu Cheikh Bara Laat fépp foo ko gis xamal ne ci ndigal la ne, xamal ne boppam it moom kenn du ko fooyee. Loolu moom ñun ñëpp mën nañ koo seere. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm baax a baax, ñaan Yàlla saa borom dëgër la te defal la tawfeex, barki Seere Fall. Baax na, jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.